Tamit. Attention. Xamal foo jógee. Xamal foo waaje, waaye sa waay tamit. Bu xam fu mu jógee. Xam fu mu waaje. Siteu dem ba commencé ñeme mbër yëpp. Ñeme nag boo ko déggee bokkul ak ñu naan da ngaa ragal. Ñeme ci mbër mooy ñemee tampaloo. Ku ñemee ruuf ak Lac de Guiers numéro 2. Ñemee tampaloo ak le roi des arènes. Waroo ragal a tampaloo Balla Gaye numéro 2. Wax ñooñu ñëpp c'est des grands champions de même niveau. Donc Siteu peut être très dangereux ci combat bi mu jëm nii ci diggante ak Balla Gaye, ci doole, ci xabtalu, ci ñu jàjj ko ak ci bu ñëw teg bakkanam pour am victoire. Parce que tam Siteu tam, quoi qu'on puisse dire, ah, victoire rek moo ko ji ci combat bi. Daanu jigu ko ci. Bëree façon bëre yi mbëri yi mujj yi ñu perte par ay victoire, par ay avertissement jigu ko ci. Dafa la ñëw confirmer. Parce que mënul continuer ci même chose bi de. Na mu bëree Lac de Guiers, bëri ko Modou Lo, mënu ko bëreeti. Waaw, bii façon moom bu ko defee benn yoon, ñaari yoon moom dana taxaw ci digg géew bi. Te on a besoin que quand même bëgg nañ gis lu neex, ah, bëgg nañ gis Siteu na génn fu mu nekk.
Dëgg dëgg.
Parce que am na lu ëpp, am na lu am importance ci bëre te moom mën na ko bañ a xam. Am na ko ci xeex, am na ko ci bëre.
Dafa mel loolu nga xam ne moo tax keroog jeudi bi mujj avant muy bëre Modou Lo nga ne ko kenn mënu la, demal nga bëre.
Mais xamul tax loolu.
Waaw.
Xam nga man dama di ndejoor.
Waaw.
Siteu di ndejoor. Siteu am chance boo xamante ne am benn mënin boo xamante ne ci biir ndejoor am ko te man awma ko.
Muy lan?
Non, boobu dama koy denc.
Ah.
Sama yëf bopp la, déedéet. Émission yi du fi jeex.
Ba pare père moom adversaire am bi mu war a bëreeg muy Balla Gaye, jafe-jafe yu bëri pied droit yi ñoo ko teg.
Ñu voilà, exactement.
Ci pied gauche yi la gën a nekkee en l'aise que pied droit.
Si bi mu bëreeg Modou Lo jël nañ ko interview, mu ne kuy teg gauche maa dama.
Xam nga loolu tamit.
Moom ci pied gauche
ça joue.
Wax na ko ci interview.
Kon Siteu amaan na foofu beneen.
Waaye tam ba tey boo xoolee loolu tamit gis nga ne Gris Bordeaux pied droit la.
Ah waaw.
Gis nga ne
Gis nga ne combat ba dem.
Boy Niang droit.
Boy Niang pied droit la.
Eumeu Sène.
Perte na ci Eumeu Sène ndax pied droit. Perte ci Modou Lo, perte ci Boy Niang ci pied droit.
Boy Niang.
Am jafe-jafe ci ñaari combat yëpp ak Gris Bordeaux pied droit. Donc loolu mën nañu koo dëggal. Waaye nag am na benn frappe boo xamante ne moom Balla Gaye ci bi bëri pied droit. Bu ko réussir moom combat ba day jeex. Donc nag combat boobu, ah, lañ ci mën a wax xanaa ñu tënk rek. Xanaa te xam ne émission yi du jeex. Des na 5 weer. Mais en tout cas Siteu daal ak fu mu mënta ne.
ñoom ñoo yëngal combat Waaw.
Dafa war a jàpp ne maa war a ëpp Balla Gaye doole. Maa war a ñëw diriger combat bi. Maa war a ñëw xeex xeex bi. Maa war a ngemb ngemb bi. C'est ma jour la. Dama war a ñëw téye làmb sama loxo.
Mais est-ce que jàpp nga ne instant bi
Te daan Balla Gaye nag mooy téye làmb sa loxo.
En père, est-ce que jàpp nga Mais est-ce que jàpp nga ne Siteu instant bi gars yi ñoo ko ëpp doole?
Loolu la Siteu war a ñëwaale laa bëgg a wax.
Est-ce que ñoo ko ëpp doole actuellement?
Non, si Siteu mën nga ko gën a diis te bañ ko mën a ëpp doole. Mais bu ñu doon peser tey jii nag kam tey jii gëj naa gis Balla Gaye ndax Siteu moo ko mujj a bëre, ah. Siteu moo mujj a bëre.
Waaw, Siteu novembre la bëri, Balla Gaye juillet la ko jëm bëri, waaw.
Juillet, août, septembre, octobre, novembre, 5 mois après. Mais li ñu foog ne ci état yooyu nag bu dee loolu ñu maintenir Balla këf doole tuuti waaye àgguñ fa. Ndax Siteu war na xam ne Balla ma ëpp doole wala boog bu ko ëppul doole it Balla ma ëpp laf. Balla ma ëpp expérience ci loolu lay liggéey. Mbër moom la ci kan ndax liggéeyal sa contraire adversaire. Siteu war na am doole ci combat bi. War na am sañ-sañ ci combat bi. Loolu moo tax ñoom ñaar ñu yem. Bu amul doole, amul sañ-sañ, amul pexe, bu ñëwee combat du am. Doxantu mooy am, gars yi naan non, c'est pas possible, xamoon nañ ko. Donc Siteu fu ne nii war na armé lépp
Yow yaakaar nga ni Siteu dina taxaw ak jàkkaarloog Balla Gaye face à face ak moom?
Ah, bu ko deful de moom moo ko war. Moo ko war de.
Mais nag li ma jaaxal liiru mooy Siteu fan yi dafa jël ay bëri lang quoi.
Waaw.
Bëri bëri ay lang mooy bëri ci ay sàmm.
Waaw, nee
day bëgg nga forcer ko mu suruxal la. Te Balla Gaye da lay gëdd, te Balla ku mu gëdd nga taxaw mun Balla Gaye lan moo tax Eumeu Sène di ko daan Lamine? Mooy saa ko gëddee du ko fekk. Mais Balla su la gëddee da lay ëmb. Muuru lan moo koy tax, lan moo tax Balla di ko daan? Dëggal boppam ak ñeme ak jom ji. Parce que ku gëddee da koy ëmb, day dugg ci ak Balla ku ma gëddee nga taxaw mu mën.
Day jomb def
Siteu nag mën na su ko Balla gëddee, su Siteu reculé day faussé li Balla di def.
Ah.
Te Siteu xam naa dafa mën a bëri.
Balla bu entraîné moom beneen problème.
Ba Balla moom su amee doole kenn mënu ko, mais Siteu
Balla bu entraîné.
Foo ne mu fekk la fa.
Balla bu entraîné musiba la.
Ruux ak ruux du ñu bañ dara.
Siteu nag xam naa la ñaar am na bëri bu mu yore mën na ko nekk parce que day xar jëppal day teq waaye nag gëj naa ko gis mu def. Waaw, dama gis mu bëri ci lang, mais combat bi ak li di nit di wax yëpp.
Combat bi bu xeexul Siteu, combat bi bu xeexul Siteu, combat bi bu xeexul day bëre. Te Siteu bokkul ak Tapha Tine. Siteu bokkul ak Tapha Tine. Siteu boo dóoree une deux bu gisul mën na déplacer wala mu génn, bokkul te mën na ñëw. Te combat bi day bëgg attaquer Balla, te da koy attaquer pour song ko, pour jéem koo daan. Mais waaw, pour jéem koo jàpp, pour jéem koo jàpp. Mais bu fekkee xeex bi metti, Siteu dafa doon mbër moom dafa yeewu. Am na mbër yu bëri loola yàq seen combat. Am de bu ñu la commencé do au lieu nga déplacer wala génn, mais da nga fay nekk ba ñu dominer ci ay coups. Siteu melul noonu. Siteu du nangu nga toroxal ko ci digg géew bi.
Du nangu lool. Te mën na di yëndu di ndax combat bi Siteu da koo fonk, te Balla yi xam naa ni dafa war a préparer fii physique, entraînement di mu, ndax combat bi ku leen day yomb mi ngi lay nax.
Te Lamine, xam nga tax combat bi
Barke alxuraan, ku leen day yomb mi ngi lay nax.
Waaw.
Ku leen day yomb, Lamine, dégg, ku leen day yomb tey mi ngi lay nax.
Jox ko Balla.
Waaw.
Léegi nag Balla risque la ci moom.
Waaw.
Te Balla xamal naa la ñaar attaquant la, fu Siteu nekk doo ko fekk. Mais Siteu bu ne déstabilisé ñëw tamit bëri ni mu doon bëri pour jumloo Balla Gaye.
Ah.
Mais su dëggalee boppam.
Ni mu doon bëree kay gëw ma mu bëree si ko.
Ah.
Ni mu bëree contre
Xamal naa la ñaar de, fekkee dafa dëggal boppam, Balla dëggal seen bopp, duñ fa yàggal kenn.
Du yàgg.
Mais su bëree lan la jël temps.
Voilà.
Baraton lay doon moom.
Waaw.
Parce que Balla mais
Waaw.
Mën nañu bëree ci digg géew bi sax mu yàgg.
En tout cas daal, bu Siteu amee doole, li mu indi woon contre Modou Lo, bu ci tegee 20 %.
Déedéet.
Waaw, combat mën na neex.
Bu ci tegee 20 %, mooy le combat de plus dangereux ci carrière Balla Gaye, ndax déjà pied droit bi wax nañ ko difficulté la ci Balla Gaye, ba pare taxi di bëre ku taxawul.
Bul wax difficulté te bul wax difficulté la.
Non, pied non, maanaam analyse bi ñuy def.
Xam naa li nga wax.
Li ñu gis tey, boo xoolee défaite am yi mu am ci làmb, bu fekkee cinq défaites la, trois yëpp ci pied droit yi la ko jëlee. Kon déjà foofu difficulté la, maanaam ci pied gauche lay gën a nekk.
Du nekk à l'aise ci pied droit.
Ci pied droit. Léegi nag ngay bëre pied droit boo xam ne am na doole ba pare nangul taxaw, loolu tamit beneen difficulté la, ndax góor bu mat 120 kilos ñëw taxaw ne dooma daan, loolu soo ko bëggee daan li ngay fournir day bari. Ndax heure boobu forcé, bul fàtte ne mbër bu matee 120 kilos ngeen daw dajee, jël la amul, ngeen dajewaat jël la amul, yow muy fournir ak koo mën a doon, bu fekkee naturel moo nekk ci yow, di nga commencé yëg coono sa yaram. Ndax nag sport li ci neex mooy ki ngay jëflante ngay def muy def.
Muy def, waaw.
Muy taxaw de, waaye ngay def muy dindi. Tey liiru jaan mi du ma ëpp doole, su ma taxawoon ñëw ne du ma daan, muy bii day ay coono rek lay daj. Te heure bu combat bi di gën a yàgg, man mi nga xam ne maay replié wu, maa lay gën a réserver sama suuful ka yow mi kii, ndax gis nañ Modou Lo bëri na parce que carrière am yëpp day daan bëre ba temps bi jeex ngeen mi-temps nga gis ko, waaye combat bi ñun ñëpp sentir nañ ne Am na coono, te lu ko waral mooy ki ngay bëree taxawul.
sonn.
Taxawul, waaw.
Yow yaay fournir, yaay forcé. Te dèjà mbër moo xam ne bu ngeen bëree, bu la yóbboo ardo, ndam la ci moom. Bu ngeen mi-temps rek ndam la. Bu ngeen mi-temps ndam la. Te Père Max dama ko seetaan mu ne ñoom lépp luñ bañ ñun bëgg nañ ko ci combat bi.
Loolu mooy lan par exemple?
Maanaam tey communication ñëpp mooy na Siteu taxawut na combat bi jeexee ci biir géew bi. Père Max nee na Siteu dafa signé ak amateur supporter mi léegi combat mi-temps, combat bi day dem deuxième Deuxième round.
Day dem deuxième. Am na am na
Waaw, léegi nag yow nit ki góor su ngeen bëree 10 minutes boo xam ne yow da ngay ñëw kut kut na jeex di fournir sa doole. Bu ngeen defee ñaari accrochage, ah, li nga bëgg amoo ko, ku ko wax ak ku ko waxul dina am coono yooyu yëpp. Loolu tamit ñu bàyyi ci xel.
Ba pare lu tax combat bi neex mooy ñaar yëpp si ngemb li ñuy bëri.
Ñoom ñaar ñëpp ci
Dañuy bëri si ngemb.
Ba pare kii pied droit la, ba pare pied droit lay teg.
Te lu ma mën a waat ni man lu ma mën a waat ni Balla Gaye gisuma ko de, dem ma ànd man lu ma gën a waat ni Balla mi ngi contact. Li ma mën a waat mi ngi contact. Gis nga Lamine, combat bi nit ñi Balla xam ne combat bi tey dina contact da ciy fendi di dóor loxo yi taf taf, day xam lu muy indi. Déggoon man maa la wax loolu.
Parce que lamb suñu jëlee lépp jox la ko rek yow.
Am na question bu ma bëgg a laaj Lirou Diane. Lirou.
Waaw.
Est-ce que Balla bëgg naa dem INSEP?
Ba xam bëgg naa dem INSEP.
Mu toog moo ko gënal wala dem INSEP moo ko gënal?
Non, Balla mu bëgg dem mu bañ dem.
Non, li la laaj ak
Non, dafa nag loolu force la. Day dem. Ndax mi ngi non, mi ngi ciy pare te vraiment Aziz Sy boppam mu dem moo ko gënal. Te Balla tamit bëgg na dem, day dem.
Man dama sentir ne Balla ça l'intéresse pas mu dem.
Non, dem bi
Tegul combat bi, tegul combat bi Modou Lo, tegul ko Tapha Tine.
Non.
Comme ni ko ñëpp
Parce que booy xool sax moom dafa waxoon 6 mois la ñuy def fële.
Voilà, Balla moo la gën a bëgg dem. Balla moo la gën a bëgg dem. Ko xam nga sànq Batika dafa am lu mu wax.
Ça va ci waxtaan bi nga bokk de.
Batika sànq dafa am wax bu mu wax.
Waaw, damay déglu.
Waaw.
Père.
Wuy ma.
Père, kii ku ko gën a xam làmb amul.
Waaw, ok, bien sûr.
Père.
Xam nañ ko dara.
Père Batika dafa am wax bu mu wax sànq. Muy wax boobu comme ne exemple bala ngaa dem, comme ne exemple.
Fa nga
Entre pare fii, entraîné fii, xam nga ba nga xam ne soo demee foofu lu la tegoo rek.
Nga attan ko.
Nga attan ko.